Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di leen baal ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi tëdd si lalu hôpital yi, yal na leen fa suñu borom bi jële. Ñi nga xam ne ñu ngi si prison yi, yal na leen fa suñu borom bi jële si barke alxuraanu karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñi ngi fii fi nga xam ne mooy marché Zinc, ñëw seet si ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi, ñu xool ndax clients yi ñu ngi ñëw waaw wala déet, ak wàccaay tabaski bi ñu ngi koy dundee. Loolu nañ leen ñëw jagleel tey, incha Allah, sur Badoaya TV. Ñu dox nànk dem seetaani ji ko, incha Allah. Asalaamaaleykum rahmatullah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, ñu nga wax ñu tur bi ak sant bi, présenté sa bopp mbokk internet Badoaya TV yi la seetaan.
Ah, man moom Mouhamadou Bari laa tudd quoi. Waaw, ñu moom fii moom, macha Allah, fii moom suñu cantine bi moom Kër da Baax la tudd quoi. Ñu moom ay tissu la ñuy jaay. Jaay ay jasineer, magéris, waxi val suisse daal, boo limee daal da ngay juum. Waaw, ci loolu.
Waaw kay, sëñ Mouhamed, est-ce que clients yi commencé nañ ñëw si wàccaay bi nga xam ne ñu ngi koy xaar depuis ay weer di tabaski? Léegi ñuy compter ni 2 fan lu si des bëreetul, yan leeral nga ñu si mën indil?
Ah, man moom affaire yi moom gis ni ñoo ko gisandoo, mu ngi nii taxaw noonu. Mais nag gars yi moom ci wàccuwaay bi moom ñu ngi ci moom carrément carrément. Waaw, benn instant tamit xam naa rek fan yi passé moom affaire bi moom compté woon na lool, macha Allah, amoon na ay riigal ak yooyu, tout ça là. Mais instant nii moom xam naa nag dëkk bi moo xaw a nakari. Waaw, moo xaw a nakari, moo tax instant nii moom affaire bi daa xaw a commencé taxaw quoi. Waaw, loolu daal loolu laa ci am instant nii.
Est-ce que mën nga ñu wax tendance tabaski bi, yan tissu la instant bi? Yan tissu la xale jigéen ñi xewal?
Ah, man la ñuy xewal bu gën a dox quoi. Benn instant nii moom gaa carrément ñu ngi ci mbasin riche bi moom mu ngi dox. En plus tamit pirxa tamit, borodi pirxa moom tamit mu ngi dox carrément. Waaw, ko boobu moom macha Allah, boobu moom ren moom dox na lool. C'est que instant yii nii sax li ci des bëriwul presque, mais amoon nañ ci lu bëree bëri, mais instant yii nii moom li ci des presque bëriwul quoi. Mbasin riche bi moom mu ngi dox, mais lu mu doon doxee doxatul noonu quoi. Donc benn instant tamit gars yi bëgg nañ bokk ci tabaski bi comme niñ ko doon defee quoi. Benn instant nii daal yaakaar naa dëkk bi xaw a nakari, moo tax gars yi seen yëngu du yàgg daal. Yaa ma gën a xam.
Ko est-ce que tissu yi cherul?
Non, man pour man du ay seer tissu ak yooyu, c'est que ñun fii nii sax bagage yi ren nii sax yaakaar naa am na ay yokkute moom ci réew mi carrément. Bu dee dëgg rek moom ren moom yëf yi xaw na métti tuuti, mais ñun moom fii moom macha Allah, c'est que ni ñu ko jëndee woon ba tey ci lañ nekk quoi di jaay, seere luñu ba léegi, yokkuñu prix bi ak yooyu comme gars yi li ñuy def instant nii li ñuy yuuxu noonu carrément. Ñun moom suñu cantine bokkuñ ci, mais xaw ma nag si kanam beneen commande bu ñëwee, xaw ma daal ban solution la ñuy joxaat, mais instant nii moom ah mooy loolu, mooy li ma la wax rek. Boo gisee muy seer rek dafa mel ni gars yi instant ñoo yorutuñu xaalis, bu ñu yorul moom benn instant day seer ci ñoom. Waaw, xam naa daal loolu moo nekk ci sama xel quoi instant yii nii, ok.
Waa tey jii ku bëgg a seet si waa Sopp Da Baax, fan ngay jaar, seen numéro téléphone?
Ah, suñ numéro téléphone moom mu ngi fi, bu dee soppee da baax moom sorul, mu ngi fii ci marché Zinc yi. Waaw, am na yi nekk marché bu bees, am na yi nekk ba Kër Massar, yooyu yëpp soppee da baax la quoi. Kër da baax ñun ñëpp benn entreprise bii la. Mais bu dee suñu numéro tamit am na ñu fi am ay 77 615 38 15.
Waaw, Abdoul Ndiaye la, nekk fii si Pikine marché Zinc, centre commercial Soxna Khadija boutique, Khadija boutique, voilà.
Sëñ bi, est-ce que mën nga ñu wax ndax client yaa ngi ñëw événement bi par rapport tabaski bu ren ak bu daaw, nu mu nekk demee?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, tuuti changement am na par rapport ak ñetti tabaski yi weesu, te xam naa ne coronavirus beeg yooyu noonu moo taxoon quoi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax daal, alhamdulilah.
Fu mu toll nii ba tissu yi yomb nañu rek, parce que fu mu toll nii dëkk bi ñëpp a ngi jooy, borom kër yaa ngi jooy ndax xaalis amul. Est-ce que tissu yi am na yemamaay yi nga xam ni ñu ci ku ñëw rek war nga mën a am?
Waaw, tissu yi aussi ku nekk fu sa doole toll rek, boo ñëwee si boutique bi incha Allah di nga fi am li nga bëgg. Waaw, parce que am na prix bu nekk ak qualité bu nekk, ñu ku nekk lu sa doole toll rek boo ñëwee incha Allah di nga ko fi am, voilà.
Yan tissu la xale jigéen ñi xewal instant bi?
Waaw, parce que bu dee Tabaski bi nii, Getzner bi ñu ngi koy dagg bu baax a baax, ñu ngi dagg pirxa bi, cuub bi tuuti tuuti, am na brodé cotonnade, marigué beeg yooyu noonu yëpp ñu ngi cee dagg, ak val bi ñu naan val Xalisa, yooyu mi ngi dox bu baax, macha Allah.
Tey ku leen bëgg a seet si, fan lay jaar, seen numéro téléphone à adresse bi yëpp?
Waaw, ku ñu bëgg a gis da ngay ñëw Pikine marché Zinc, centre commercial Soxna Khadija, nekk côté Tableau Thiam. Numéro téléphone bi 77 538 32 41.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay.
Est-ce que mën nga ñu wax tur bi ak sant bi?
Dieng laa tudd, sant Diop.
Dieng, noo gisee marché bi ak jaay bi, ndax mi ngi dox, commencé na dox waaw wala déet?
Ah, marché bi de mi ngi nii rek moom, commencé gul dox de, dëgg fa Yàlla, waaye xam naa client yi dina ñëw après. Dëgër na de, dëgg fa Yàlla.
Noo gisee préparation tabaski bu ren ak bu daaw bi? Parce que fu mu toll nii mun nañu wax 10 fan rek moo des ci tabaski bi, te li nga wax léegi nii yéeme na ni clients yi commencé guñu ñëw. Lan yan leeral nga ñu mun indi ci loolu?
Ah, client yi de commencé guñ ñëw, waaye xam naa après moom dinañ génn, ndax xaalis bi génnagul rek. Xam naa métti na de, dëgg fa Yàlla, waaye nag sant Yàlla bu wér, comme que fekke nañ ko ci jàmm ak salaam, loolu rek moo jar a ñaan.
Tey lan ngay wax sa mbokku jigéen yi nga xam ne bu ñu événement jotee, surtout lu mel ni nga xam ne tabaski, nu ñuy sonalee seen borom kër yi ak yooyu?
Ah, seen borom kër yi nag, wax dëgg fa Yàlla, lu ñu mën la ñuy def, lu ñu mënul duñ ko def. Man teguma kenn coona, te tamit as gor moom li ngay dundee moom yow yaa ko xam, waaye tamit nag loo mun doo ko def na doo ko uti. Damaa bëgg na ñuy comprendre seen borom kër yi, di leen comprendre, ndaxte kenn amut, dañuy sabablu rek di dem. Waaw, te tabaski tamit benn fan dong la, soo fi defulee tey jii te loo mënut, bu ëllëgee ci biir tamit nga rus, wala ñu taxa dem di la fayeeku tamit, loolu tamit c'est pas normal, wala? Waaw kay.
Waa kay soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi rafet na, yal na Yàlla jaay te barkeel.
Amiin.
Ci barke Alxuraan karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bii Jili Ñang lañ koy wax, dëkk Touba, ñëw fii Pikine di fi daan dooleem, waaw.
Sëñ Jili, ñu ngi ñëw gis sa place mi ngi yanj, macha Allah. Est-ce que mën nga ñu wax ndax clients yi commencé nañ ñëw waaw wala déet?
Waaye instant yi moom ñi ngi sant di ko taqale ndànk-ndànk rek. Clients yi moom ñi ngi dugg si ndànk-ndànk nii, waaye taxagul ñu ñëw quoi, ndax instant yi événement bi des na si kanam a kanam. Xëy na bu si kanamee rek incha Allah ñu ñëpp den dugg si incha Allah rabbi.
Noo gisee par rapport événement bu ren bi, tabaski bu ren par rapport ak bu daaw?
Waaw, tabaski bu ren moom incha Allah ñu ngi si am yaakaar daal, ñu ngi séentoo nii daal, ñu ngi si am yaakaar bu baax a baax. Am nañ ci yaakaar naa ren moom yaakaar naa dina wuute ak événement bi jàll quoi.
Waaw, gën koo xam léegi suus la man zeng, waaw, Baax Yaay boutique ah.
Sëñ bi, ñu ngi ñëw fekk place bi mi ngi yanj, macha Allah. Est-ce que mën nga ñu wax ndax client yaa ngi ñëw waaw wala déet ak préparation événement bi ñu nekk nii?
Waaw, préparation moom gars yi ñu ngi koy préparé bu baax a baax, mais nag xaalis moo amul na si dëkk bi, mais nit ñi bëgg nañ jënd, mais xaalis moo amul. Xaalis moo amul, nit ñi bëgg nañ jënd trop, bagage yi nice, gis nga indi nañ bagage yëpp, ku si nekk li nga bëgg rek am na fi, mais xaalis moo amagul nag, mais ñoo ngi leen xaar ba dernière minute, di leen ñaanal xaalis am ñu ñëw.
Mais clients yi tam yóbbante ne ñu de nee nañ lépp a cher fu mu toll nii, lu waral loolu?
Parce que gis ngeen temps bi ni mu demee, lépp a seer fi mu toll nii, ndékki ba añ reer lépp a seer, amatul dara dara loo xam ne yomb na. Yow xam nga dara sax, yow mi question boobu mun nga ko posé waale sa bopp tamit.
Non, ñun dañ ñu yóbbante rek. Waaw, yóbbante la daal.
Munoo koy tontu yow yóbbante boobu.
Yóbbante la.
Non, yóbbante boobu Non, ñun duñ ko mën a tontu parce que xam nga bagage bi mu daan yomb, xam nga mu ñu ngi soog a wax ni bagage dafa yomb, yóbbal bi mi ngi doog a am.
yéen a ko war a tontu.
Lan moo ko waral? Ni mu am moo tax, mais amul woon mu njëkk, da nga daan ñëw lépp yomb, jiin yi ñu lay jaay jiin 5000, ah, mais léegi da ngay am jiin 6000 lañ la koy jaayee, ah, 7000 mooy loolu. Mais ba tey ñun suñuy clientèle dañuy def xéwal bu baax, di leen jaay, di leen wàññil comme d'habitude kay.
Kon baax na, dinaa ñëw bokk ci clientèle yi incha Allah, nga may jaay du loolu. Léegi ku leen bëgg a jot, fan lay jaar, adresse bi?
Waaw, Baax Yaay boutique la. Waaw, ñu gën ko xam, waaw, 910 61 15 ma jaara. Waaw, mooy grand bi, waaw, 910 61 15.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nuyu naa la. Noo def naka jaay bi?
Ñu ngi ci kawam.
Ñu bàyyi la nga wax tur bi ak sant bi.
Waaw, Maam Jaara Baar laa tudd.
Soxna Maam Diarra, ñu ngi ñëw fekk sa place mi ngi yànj, macha Allah, yaa ngi jaay dàll yi rafet, macha Allah. Est-ce que clients yi commencé nañu ñëw?
Clients yi moom ñi ngi ñëw ndànk-ndànk rek moom, kiiwaguñu moom, ñëw kiiwaguñu. Xamaa yaakaar ñu ngi ci ñaw yeeg yooyu wala weer bee deewagul.
Waaw, loolu tam am na, mais tam est-ce que tam bagage yi cher wuñu? Parce que clients yi tam yónni nañ ñu de, parce que nee nañ marché bi fu mu toll nii lépp a cher.
Non, bagage seer na, mais du ci ñun nag, ci kaw la seeree. Xam naa ne moom ci importé bi, xam naa ci la seeree moom, waaye du ci ñun moom. Bagage ñun bu ñu koy jënd day cher léegi par rapport ak bu njëkk ba.
Noo gisee préparation bu ren baax bu daaw bi?
Waaw, préparation bu ren ba daal alhamdulilah, waaye bu daaw bi de wax dëgg Yàlla moo dàqoon, waaye ñu ngi ñaan xéewal yi gën a yokk daal. Waaw, gisaguñu client yi bu baax.
Waaw, rafet rek comme ni mu la ko waxee rek. Tey lan ngay ñaax sa mbokku jigéen yi nga xam ni ñu mel ni comme man, nga xam ni événement bi bu jotee fu ne la ñuy dugg, lu ne la ñuy def, lu ñu mun ak lu ñu mënul lépp nañ koy jéem a def. Tey lan nga leen di ñaax ñi nga xam ne aussi nañuy sonal seen borom kër yi pour def li nga xam ne mënuñu ko, ban lan yan message nga leen di lancer tey?
Man de dama leen di lancer message rek, kenn ku ne def loo man, fu sa doole yem rek nga yem fa. Waaw, jëndal xale yi, defar ba mu baax rek, yemale yemale sa bëgg-bëgg daal, bañ a def loo mënut, ndax boo defee loo mënut da ngay sonn. Waaw, loolu rek laa leen di ñaan, ñu def luñ mën.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaay bu jekk ji, macha Allah.
Waaw, sama doom.
Bég naa ci yow. Macha Allah, mun nga ñu wax tur bi ak sant bi?
Man Fatou Seye laa tudd.
Yaay booy, noo gisee marché bi ak préparation tabaski bi nii?
Waaw, sant Yàlla rek, doy waar rek. Marché bi moom waroon naa gën a mën a neex, waaye xëy na ci kanam. Fu mu ne nii moom client yi moom des nañ moom, ñëwaguñu. Xoolal Wave baa ngi nii, waroon na fees dell, nit ñaa ngi nii par benn rek ay ñëw. Marché bi moom benn benn rek ñoo ñëwagum moom, wax dëgg neex Yàlla. Dañuy ñaan Yàlla nag balaa événement bi jeex nag ñëpp gis seen bopp ci kàttanu Yàlla sunu borom bi.
Yaay booy, comme niñ ko waxee rek, tabaski lu si des ay fan, fi lekk ay fan la. Noo gisee préparation bu daaw bi ak bu ren bi?
Ah, bu daaw bi neex na de, macha Allah, waaye xëy na it bu ren bi dina neex, waaye des na moom. Xam naa nit ñi fayee koogul, kees yi tojaguñ ko rek, xam naa loolu moo tax affaire yi gën a dëgër, mais xam naa xëy na bu ñu tojee kees yi ni ñu fayee comme tey la première, Yàlla baax na daal. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu gën a ñëw ba ku ci nekk njaayam jàmbur moo jël lépp ko nga delloo ko borom ci kàttanu Yàlla sunu borom bi. Yéen Yàlla may lu jàmm. Nit lu muy dugg na nekk lépp Yàlla kese, Yàlla yi neen. Xale yeeg ñëpp laa koy ñaanal, lu ci waay dugg Yàlla nga ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bañ fee leb yi fi jàmbur, bañ fee def loo mënul. Sañ say bari na de, waaye boo amul nag xamal ne amoo. Or yi rafet na it, boo amul xamal ne amoo. Boo amul tey suba di nga am. Ah, mais kii takk na or tey, damay lebi dem takk ko, bu ginnaaw subaa ñu weer la. Ah, kii takk na sol na jees neer, man aw ma ko, dama koy lebi, bu ginnaaw subaa borom weer la. Góor góor lu am jom, loo tax di yor micro am jom, na ñëpp def ni yow.
Waa kay yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Yàlla gën a wéral cëri. Salaamaaleykum yaay booy, nuyu nañ la, ziar nañ la, di la jox sa wàccuwaay.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare.
Yaay booy, bëgg nañu xam tey marché bi, noo gisee situation marché bi si préparation li nga xam ne mooy événement bi di tabaski?
Marché bi xanaa sant Yàlla, julli ci Yonent bi rek, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi. Marché bi neex na. Ah, man de neex laa ci mën a xam, ndax boo defee li nga mën, wax li nga xam, boo tëddee nelaw am déet.
Lu wér nga wax, ma ne ko lu wér nga wax. Est-ce que clients yi commencé nañu ñëw?
Clients yi ñu ngi ndànk ndànk, ñu ngi ñëw ndànk ndànk. Xam nga rek, sant Yàlla daal ma war jaam. Kenn ku ne boo xeebu sa wërsëg mu jàll la. Jàpp ci li nga am, bañ a séeneen, bañ a dugg loo mënul, wax loo xamul. Soo ko defee ba pare am jàmm. Événement bi jërul leb, jërul bëggum jaay di leb. Atta li ngay jaay dina ko mat, atta du ko mat, boo topp la ca ngay war di fay. Jëlal li nga am, jaay li nga tollool, bu jeexee nga am jàmm. Kenn du la fitnaal, kenn du la wër, banque du la wër, sa morom do yab. Man de foofu laa ko teg. Lii may jaay de, du ma ci lebi, du ma ci dugg roq, du ma ci dugg fay. Su ma paree takk rek, bu jàllee ma ñëw toogaat di xaar Yàlla. Nii laa ko gisee man.
Macha Allah, sama yaay, sama bàjjen, macha Allah, kàddu yi rafet na. Yàlla na Yàlla guddal fan yi.
Di ko digal jeeg ju ndaw ji,
Li seen poche jëkkër toll nañ fa yem. Bu kenn xeebum xar, bu kenn xeeb dépasse, bu kenn xeeb dara, bàyyi gën a faas yi sa yi ñuy xool xool ba sa ba yëgut, loolu day tàddal rek, indi ay jafe-jafe sa digg sa borom kër. Te kenn ku ne sa cër na nga ko fonk. Sa jëkkër li mu am bu ko xeeb, li mu am jàpp ci, téye ko sa fukki loxo, xam ne jëkkër jafe na, jabar ji baax jafe na. Kenn koy dimbi sa morom, yërëmante ñu la jaxam.
Macha Allah yaay.
Alaaji Siise lañ koy wax.
Sëñ Alaaji, ñuy ñëw fii fi nga xam ne mooy marché Zinc, ñu fekk la fi ngay jaay sacoche yi yànj yi pour xale yi. Est-ce que clients yi commencé nañu ñëw?
Clients yi ñu ngi ñëw bu baax, ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Kon yaa ngi ciy gis sa bopp daal su li ñu mën a wax. Noo gisee préparation bu ren bi ak bu daaw bi?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Affaire yi moom lu ñëw rek santee ko Yàlla. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal.
Mais clients yi yónni nañu tam si yéen parce que nee nañu fu mu toll nii bagage yi lépp a cher. Lan moo waral loolu?
Loolu moom am na moom, bagage yi moom dara yombul parce que loo doon jëndee daaw 1000 francs, ren yokk nañ ko 2000. Xam nga kon seer na, waaw.
Léegi ñu bàyyi la nga présenté sa marchandise bi nga xam ne moom nga fi yor, muy sacoche yi yànj yi pour xale yi.
Waaw, bii moom, yii moom mooy yu bees yi. Waaw, yii moom mooy yu bees yi.
Yii lu muy wéccee ko?
Non, yii mu ngi jar 2500, 2500 lay jar, waaw. Même yii moom mu ngi jar 2000 francs, waaw. Yu mag yi yooyu mu ngi jar 3000 francs, waaw.
Maa ngi lay fay bu baax, man la Jéeri Ngoone. Waaw, Jéeri Ngoone mel ni borom Pikine.
Waaw, loolu laa dégg ndax si entrée bi laa toll rek ñu ne ma kaa jël ji ki nga xam ne mooy Jéeri Ngoone, lu mu posul baaxul, lu mu tatouageul baaxul. Ah, nga wax ñu lan mooy sa secret nag.
Waaw, mais liggéey lu baax rek, secret baa ngi noonu, jox ko àqam, liggéey bañ nañ ko ba l'ami des jeunes filles lañ may woowee. Waa xale bi xew si jamono. Damay def lu baax, di liggéey lu rafet, di ko teg ci temps barke Seydina Mohamed. Kenn ku ne yaay siiwal sa bopp barke Sëñ Bamba. Li ngay liggéey moo lay siiwal, mais ci kaw nga jox ko gëddaam, respecté clients yi tamit, delloo leen ñooy, xamal leen ñoom ñooy kan. Bu boobaa rek ñaanal nga sa bopp barke Sëñ Bamba.
Est-ce que mën nga ñu wax kañ nga dugg ci liggéey bi?
Liggéey bi yàgg naa si. Man bi may jàng école maa ngi pose, maa ngi jàng tatouage. Parfois dama doon dugg école jàng ba yenn heures yi, ma jékki-jékki jël sama saak duy ko ay émail, buñ génnee may posal professeur di leen crayon élèves yeeg yooyu. Parfois ma nekk ci classe, ñu woo ma benn déplacement, ma génn tir dem déplacement bi, liggéey ko xaalis weex daal ñëwaat. Affaire yooyu noonu daal, ma dem ba job bi ëpp ma doole, xam nga yaa ma gën a xam mooy loolu.
Nooy dundee préparation événement bi, ndax clients yi commencé nañu ñëw?
Waaw, préparation événement yi moom comme dab rek, instant bii nii ku nekk lu ne ak heure la. Instant bi tailleur yeeg jaaykatu xar yeeg borom tiisu yeeg ñooñu ñooy bomb, mais ci kanam tuuti bu desee 5 fan, yaakaar naa boo dikkee fii dina mel ni gàmmu ko tas. Fii dañ koy baas ñaari baas. Waaw, ñëpp mu leer na ne jigéenu Sénégal dañoo fonk bis bi, fonk nañ bis bi ba silwise nañ, ndax bëgg nañ seen bopp tamit. Dinañ ñëw tatouage, pose xef, ongle, crayon, def ba mu baax, fas yéene jàkkaarloog seen monsieur. Dëgg neexul.
Loolu dafa leer, yaay borom Pikine, kenn mënu ko dindi, macha Allah.
Man maa ngi tudd Bébé Ndiaga, Alliance Paradise, cappa cappal falat muy leer.
Macha Allah, kenn du Bébé Ndiaga, gros bébé.
Loolu noonu.
Gros bébé, tey lan nga ñu mën a sànnil tuuti comme ambiance?
Comme ambiance, ah, ñun de fajar lañu yeewu ñëw ci marché bi. Di ut xar mbaa xartum. Mbaa nu xar sa gat, mbaa nga xër-xëri ba nele, mbaa xar-xar bi du dugg ci xarafal bi. Looloo nu tax ñu teel a yeewu ñëw ci marché bi ut lu ñu yóbbu kër ga. Barke yonent bi, xar ñëwagul, xotti dikkagul. Moo tax nag ñu dang-dangi ba fii bëgg xar-xar bi dugg ci xarafal bi.
Macha Allah, foofu doj.
Modou Ndiaye la, Modou Ndiaye, waaw.
Modou Ndiaye, ñu ñëw ba si marché bi, mënuñu bañ leen jël yéen nga xam ne yéenay marchand ambulant yi. Ñu ñëw gis la yaay jaay ay toile. Est-ce que toile yi mi ngi dem, waaw wala déet?
Toile maa ngi dox daal, mi ngi dox bu baax instant bi. Waaw, mi ngi dox ci tabaski bu baax, maa ngi sant bu baax kay.
Yaa ngi ciy gis sa bopp?
Maa ngi client yaa ngi, waaw, maa ngi sant bu baax, waaw, maa ngi gis sama bopp, waaw.
Tey lan ngay wax client yi?
Client yi dañuy ñoom ne moom ay jàmbaar la, ñuy ñëw jël ñëw ndànk ndànk instant bi, waaw. Xam naa ne fa la semaine bii moom client yi dinañ gën a bëri Jënd moom instant bi daa napp añukaay moom ñu maa ngi si sama bopp baax, ñu ñëw bu baax incha Allah.
Est-ce que toile itam cherul?
Toile seerut, gars yi 700 la ngay génnee encore nga jaay 1000 francs am 300 wala 400. Waaw, moo gën toogaay, moo gën taxawaalu ji, waaw.
Ci marché bi te duñ leen defaral interview parce que man tey jii dama leen nawloo, dama leen gëm parce que ni ngeen di daanee seen doole, xëy 6 heures du matin wàcc 0 heure, macha Allah, ngeen nekk góor yi am jom. Tey lan nga ñu mën a wax ci marché bi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen di jànkonteel ci seen wàllu liggéey?
Jafe-jafe yi xanaa moom, xanaa président bi xanaa ñu gën ñu jàppale rek ci dëkk bi quoi, ndax instant yi moom xam ne bagage yi dañoo seer quoi, bagage yi dañoo seer, ndax client yi moom ñoo ngi jën quoi, ñoo ngi jàppale ci bagage yi. Mais xanaa ñu wax président bi ñu gën ñu jàppale ci liggéey bi rek. Loolu kese mooy problème boo xamante ne dañ koy am quoi, ndax instant yi bagage yëpp a seer quoi. Loolu mooy suñu loo xamante ne mooy lu ñu bëgg daal, ñu defal ñu ko daal, su ko defee ñuy gën a arrangé quoi. Waaw, xanaa ñu tam ñu nuyu leen rek, xam ne dañoo kontaan ci yéen quoi, ndax li ngeen def ni moom lu doxal réew la quoi, te ñu ci kontaan quoi, ndax xam nga nit moom door waar moom la ko quoi, xale bu ndaw nooy door waar rek. Ñaan président ñu gën a jàppale daal comme ça ci liggéey bi quoi, pour ñu gën a jàppale après mu ngi liggéey bagage yi quoi. Loolu.